Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sang bi ma teg suma baaroom, maa ngi lay nuyu lu bari, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla mu defal la tawféex. Tey sàkku ci yow nga ñaanal ñu ko, di ñaanal waa groupe bi yëpp, di la ndokkele bu baax, di ndokkale kullu koo xamante ne yaa ngi déglu ak koo xamante ne yaa ngi leeral dara ci xam-xam. Ginnaaw loolu, maa ngi lay wax ci mbirum gàmmu. Comme dangaa saxal ne maanaam xamoo ko, ba kon ne saxal nga ne xam nga ko dey, konoon moom dees na la laaj luy gàmmu. Waaye comme xamoo ko nag, déglul ci ñi xam gàmmu ñu wax la lan mooy gàmmu. Gàmmu dey luñ royee la ci yonent. Alquran nettali ñu te mooy du dara lu mooy bégee ngëneelul Yàlla. Te alquran nee na: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Waxal ne ngëneelul Yàlla ak yërmande Yàlla jar na bégee de. Wa xayrun mimmaa yajma'uuna, lépp lu ñu dajal ko di ko bégee rek, bégee ngëneelul Yàlla moo gën loolu, bégee yërmande Yàlla moo gën loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana rahmatul muhdaatu li jamiil umma, man maay yërmande Yàlla ji nga xam ne Yàlla xeet wi yëpp la ko may. Alquran wax nañu ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wuñu la lu may nga nekk yërmande ñeel mbindeef yi. Yërmande jooju nga xamante ne Yàlla nee na war nañ ko bége, yërmande jooju nga xamante ne war nañ ko ngëneel loolu nga xamante ne war nañ ko bége, ngëneel loolu dañ cee gisut lu ëpp yonent Yàlla Muhammad, ngëneel loolu dañ cee gisut lu ëpp alquran ji ko Yàlla jox, ngëneel loolu dañ cee gisut lu ëpp diine lislaam. Te ngëneel yooyu faaw rek ñu tànn nag bés boo xamante ne dañ koy bége, jàllar bi ku it nag di ci nettali loo xamante ne moo doxoon dund yonent Yàlla Muhammad, mu di ñu dolli bëgg yonent Yàlla Muhammad, di ñu dolli topp ko, ñu xam lan la ko lan la daj ci lislaam, bañ xam lan mooy njëgu lislaam, ñu mën caa jéem lépp lu ñu man. Loolu day moo waral gàmmu, fàttali ko waat alquran, fàttali ko waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttali ko waat ngëneelul Yàlla li nga xam ne Yàlla jox nañu ko muy alquran, waaye fàttali ko waat yërmande Yàlla ji nga xam ne mooy diine lislaam di yonent Yàlla Muhammad di alquran teg ci. Ñu xaajoxoo nag dund yonent Yàlla Muhammad naka nga xamante ne moom ci boppam xaajoxoo na dundab ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Alquran nettalu ñu wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Kenn ku ne ci yonent ya weesoon daañ la nettali jaar-jaaram, nettali la ko ba nga xam ko, nga xam ne lii la dajoon ci woote jëmee ci borom bi tabaraka wa taala, lii la ko Yàlla dig, lii la am. Waaleykum salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la dajoon, lii la ca am. Bu ko defee nag loolu mooy wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bi fu'adak. Kenn ku ne ci yonent yi daañ la nettali fa jaaruwaayam, loo xamante ne danañ ci dëralee sa xol soo tollee ci yenn yu kereg yi, soo xalaatee ne lii yonent sàngam dajoon na ko, nga mën a muñ. Ñi la topp nga xam fa yonent ya jaaroon ak ñoom, nga muñ. Alquran nettali na 20 yonent ak lu teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yu laay yu tegaloo ba pare jàllar bi ku defa bi udeehu muqtadi, seen njub ya fañ jaaroon nanga ko roy. Loolu it nag moo ñu dugal ci ñuy dajee di tudd yonent Yàlla Muhammad, di tudd ay jaar-jaaram. Lii de la ñuy tuddee gàmmo. Gàmmo baatab wolof la boo xamante ne maanaam ki nga yabanteeg moom nga koy wax, nga sant nangam, kee sant nangam, su ngeen gisee ngeen tooñante ndax juboo am. Loolu nag li muy jur mooy ak bëggante. Kon mi ngi mel ni gàmm mooy ak bëggante, te ak bëggante yonent bi fa cee woote jëme ca, alquran woote jëme ca, nu tuddati diine islam woote jëme ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax tudd juróom-ñaar ñoo xamante ne Yàlla dana leen keral ci kere aljanna yi, wane ne Maanaam ñaar ñu bëggante ngir Yàlla ca lañ bokk, te Yàlla rek tax. Rajulaani tahabba fillah, ñoo xamante ne dañ bëggante ci Yàlla, su ñuy dajee Yàlla leen di dajale, su ñuy teqalikoo ci Yàlla la ñuy teqalikoo. Kenn du sikki kenn, kenn du jëppi kenn. Loolu de mooy gàmmo. Amut nag lu ci lislaam ŋàññi. Loolu lañ ciy tontu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, jazakumullah na kulla xeyr.